Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa biir gi ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, mbokk mi di laaj ci hémorroïde. Bu dee hémorroïde daal bëri na tegtal, wax nañ ko fi bëree bëri, wante nag fi muy toll ak ci dundinu borom it, ndax toujours moom it dafa bokk ci yi nga xam ne ci moom du li may wax hémorroïde du feebar bi wàlleeg yu mel noonu, ci nit ki dundee moom la moo tax muy ko dal ci dundinu nit ki, toogaay yu yàgg yi wala lekk lekk yoo xam ne du gaaw a rees, su ko defee mu indi ay seere ki ballonnement yu mel noonu. Bu toog yàgg it nga gis léegi kii bi deret ji commencé di way noonu, moo xam ci biir la noonu wala mu dem bay génn sax ci biti noonu di màgg. Su boobaa nag foofu faj mi day booleeg nag li ngay lekk. Ak islam bu dee seere nga moytu seere yi, bu dee lekk yi nga xam ne tey ba tey du gaaw a rees nga moytu yu mel noonu. Su ko defee nag bu dee toogaay it nga seet fi ngay toog wala nga wàññi toogaay door a faj. Waaye yooyu yëpp su fekkee yow defoo ci benn te de faj it, faj mi moom mën naa bañ a gaaw, comme gaaw gi la ñuy wax waxtu wu ne. Te it moom it bu dee hémorroïde daf bokk yi nga xam ne ay étape, étape bu njëkk bi, ñaareel, ñett ba ñeent, xam nga yooyu it kenn bokkul ak sa morom. Soo ko yàkkamtee nag di ko traité te boole ko yàkkamti it du sotti. Loolu moom moo ci ne. Garab yi it noonu, da nga gis ñoo xam ne garab yi mën nañ koy jëfandikoo mu tandu ci ñoom lool, nga gis ñu ko jëfandikoo du demee noonu. Waaw, moo tax toujours nga gis ñu joxe ci tegtal yu bare bare bari yoo xam ne da nga gis yii jëriñ gën a jëriñ kii, yee gën a jëriñ kee. Loolu la koy def, ndax nit ñi fi ñuy nekk ak ñi nga xam ne fi ñu ne garab yi ñu ne foofu lañ nekk, garab yi ñuy wax foofu lañ nekk, toujours garab yooyu moo gën a dëppoo ak ñi nga xam ne tey fi ñu nekk garab yooyu nekkul foofu. Loolu day am. Moo tax toujours gaawaay giñ ci gi ci nit ñi sartaal, toujours loolu lañ daa wax, sartaal lañ ci teg ñoom, waxal ma garab gu ci gaaw. Moo tax gi ci gaaw moom amul, xanaa gu gaaw ci yow, waaye loo ci def mu gaaw ci yow it mën nga koy def du gaaw ci keneen, ndax tolluwaay li nga xam ne hémorroïde boo xam ne mu ngi tàmbali bokkul ak li ma wax hémorroïde boo xam ne dem na ba nga xam ne daanaka sës na, foo xam ne daanaka ni mu mandre symptômes yi mu doon am yépp a ngi, nga bëgg nag mu gaaw. Loolu moom moo tax léeg-léeg faj mi di xaw a jafe trop ci ñenn ñi, te nit ñi duñ te traitement moom kenn kenn daanaka da nga naan kenn ngoo ko ne dañuy bëgg buddi ko ci saasi. Toujours li may wax, loo xam ne tey boo ko doon traité ay weer lay doon, weer yooyu nga ne fu ne dem nga fa, toujours loolu ngay dégg. Mu wóor la wóor yàlla ne kii bu jëloon benn traitement rek ak fii état wu tawatam bi toll rek dana ko def traité ay weeri weer, ay 4 mois ba 6 mois. Léegi diggante 2 mois yi mu ne wër na dëkk ba mu daj. Kooku it li may wax toujours daanaka kooku mooy gàllankoor boppam ci wàllu faj. Li nga war a jëfandikoo ay weer, soo ne benn yoon nga koy jëfandikoo, ñaari yoon gis ko, loolu du yomb. Surtout nag ki koy jëfandikoo ba noppi te bàyyiwul li may bañ, xam ne ni muy dunde, ni muy toogaayam yàgg yu bawu ko, seereem bi dañut, li muy lekk noonu ak yi ci des. Bu dee ñiy seere naam ku lay dóor ak dànq, ba muy sunguf lay dóor xasum dànq mi ma def ko wal ko sunguf boole leen ñoom ñëpp, di ko jël par kudd bu ndaw di ko baxal, di ko def ci litre ndox, baxal ba mu bax mu bàyyi mu sedd mu segg ko, di ko naan par kaas su lekkee. Loolu baax na trop ci ñi nga xam ne dañu ànd ak seere, surtout ak ballonnement yeeg yu mel noonu, moo xam bi ci biir la wala bi ci biti, kooku baax na ci trop. Ba tey bu dee ñuy seere noonu di ànd ak ballonnement yi, njàndam bi it baax na ci.
Ba muy njàndam ak mbendam, am na lu ñuy wax mbendam njàndam, surtout mu boole seen xob sunguf yi wal ko sunguf xob yi sunguf di ko jël par kuddu bu ndaw noonu, moom itam def ko ci litre ndox baxal ko ba mbax mu teg, bàyyi ko mu sedd, mu dee ko naan par kaas. Bu wexee ak moom it dafa weex, waaye bu wexee moom ne ci doole ndox ba mu yem, ba mu woyof, xam ne daal du ko indil naan dama ko naan sama biir biir nangam, mu di ko naan par kaas saa yu lekkee. Loolu it bu ko saxooyee Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na saafarawu te def ko traitement. Bu dee yi nga xam ne day génn noonu di duggaat noonu, wala muy génn sax xaw a kii, na wut reenu caxat, reenu caxat bi baax na ci loolu, mu xooj ko noonu di ko naan, wala mu baxal ko, wala mu boole ko reenu caxat ak xobi géege su baxal ko ba mu ñor mu segg ko di ko naan par kaas, te mu yemit saa yu lekkee mu naan ci kaas, te nangu koy def traitement nag, surtout yooyu di génn noonu. Waaw, moom Yàlla mën na koy defal tawfeex ba bu ko saxooyee te bañ ko yàkkamte, baax na ci lool. Loolu mën na koy saafara ak yeneen sax yu bare bari yoo xam ne ñu ngi koy wax. Léegoo léeg nag nga gis koo xam ne li mu yor nag naan hémorroïde, moom du hémorroïde, loolu soccet la. Loolu nag moo ci gën a bari, ñu gën a bari ñu ngi wax loolu hémorroïde te fekk duñ yor li ñu yor du hémorroïde, soccet la. Mooy boobu ne ci biti noonu nga xam ne ci biti rek lay ne noonu, def lu mel ni picc wala muy àgg noonu, wala sax taab, lu mel ni taab boobu noonu di bënn di génne kii moom. Yooyu moom xeeti infection yi ñoo koy def, man na génn foofu, man na nekk ci kanam. Boobu nag laa wax ne moom day wàlle, moom boo ko kenn yoree rek mën na ko jox keneen su fa ñu nekk. Loo xorom la nag. Boobu nag bu seeni boo seetee daanaka 10 yi lay wax hémorroïde yëpp, juróom-ñeent yi daanaka boobu lañ yor. Mooy bi xasan ba la ko mitti lool, te mën na nekk ba mu yàgg mu mel ni lu wàññeeku, lu dem ba mu yàgg nga gisaat ko. Kooku moom su fekkee mooy picc Kajoor bi, su amee xasum xoos, xasu xoos ak xasum sump, ba ko baxal di ko naan, baax na ci trop trop trop. Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu mën na saafarawu. Bala mu am reeni caxat ak reeni mbànte ak reeni fuuf te baxal ko ba mu ñor mu segg ko léegi di ko naan te def ko traitement bu diire, mooy itam suba Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu mën na ci def tawfiix. Wante nag li ma wax toujours, nangu ko def traitement ak it moytu li muy bañ, moytu li muy bañ, lu ci mën a xew rek. Bu dee hémorroïde moom, bu dee ñiy seere dinañ moytu seere boobu, fexe ba ci yi ñuy lekk ak di naan ak yenn toogaay yu yàgg it mu du ko moytu, ak lu mel ni diwlin gu bari gi ak suukar su bari si, ak bu dee naankatu kafe, kafe gu bari gi, xorom su bari, yooyu yëpp du koy moytu. Su fekkee du moytu yooyu nag ba noppi te di fajit, daanaka li may faj moom mu ngi mel ne di gas di sul rek, gas ak sul moom alayhi salaam, moom pënd may bëri may ngas kàmb doom. Loolu nag moo ci nekk. Jërë ngeen jëf.
Baarakallaa, jërëjëf Seydina Ousmane Cissé sama turandoo ci leeral gu am solo gi. Waaye jërëjëf mbokk yi doon topp cabine Xelcom Xéewal ci biir réew ak bitim réew. Di wax itam ne li ngeen soxla incha allah dee leen ko commentaire, bu ko defee da leen ci ñëw da ci ànd ak yéen incha allah rabbi, wala ñu ànd ci yeneen borom xam-xam itam ci daara ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ku bëgg faju rek 77 861 53 25.